الكريم يا حفيظ. وجه إلى غير عيالي الخليس.
Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak ci ndigalul Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Sëriñ Mabàññi Xujja Balla Ndiaye, ci ndigalul Sëriñ Basiru Ndiaye, xalifa Sëriñ Muudu Xari Ndiaye, Sëriñ Mbàkke Siraaj Ndiaye mooy am mbégte lool ànd ak njaboot gi yëpp di leen yëgal bis bi nga xam ne jàpp nañ ko, te mooy ñaan gi muy defal waaye juróom Sëriñ Siraaj Ndiaye Xayrawaan. Ren mu yemook altine 8 fan ci weeru safar 1444, lundi 5 septembre 2022, ñu war a amal fàttaliku ak ñaanal Sëriñ Siraaj Ndiaye Xayrawaan. Sëriñ bi nee na mi ngi sàkku teewaayu ñëpp ci bis boobu nga xam ne mooy bisu fàttaliku ak ñaanal Sëriñ Siraaj Ndiaye Xayrawaan. Bu ñu xëyee ci bis ba, danañ amal njàngum Alxuraanul Karim ak xasida, salaatu ala nabi. Bu ñu eggee ci waxtu tisbaar, danañu berndeel gan yi. Bu ñu eggee ci takkusaan, talibé danañ toog daal di dajaloo, sëriñ bi waxtaan, ñaanal mbooloo mi, ñu yeewee ko beneen yoon. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal mbokk yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, rawatina taalibeem yi, waa Seexu Ga ak waa Madina Touré, waa Sar Balla ak waa Ndindi, ak mboolem fu ab taalibe mën a nekk. Mi ngi leen di yëgal bis bi, di ñaan képp ku fa teew, yàlla na Yàlla faj say aajo ci barke weeru safar. Ngir ay publicité ki montage, jokkool ak Naylu Maram Communication ci numéro yii: 77 164 92 34 wala 78 293 72 44.
وجهك الكريم يا حفيظ. وجه إلى غير عيالي